Madiambal Diagne, xanaa bi nga gisee Ousmane Sonko, président Sonko, président Siin bi, rus nga. Bu doon am nga jom wala daray deretu gor di daw sa yaram, yow waratoo génn di wax. Waaye fàttewuñu ne yow amoo jom, fenkat nga, duulkat bu mag nga. Moo tax nga ñuul ak xol bu bon. Yow ak Maimouna Ndour Faye moomu, yow xalamal nga lay wàdd mu dem bay jeexal, nga commencé di ko wax lu bon, di ko bindal lu ñaaw. Nga dem ca Macky Sall, mu dem ba di ko xalamal, mu lay jox. Yow ak Maimouna Ndour Faye ay duul journaliste ngeen, ay duulkat ngeen.
Naby Vision.
Seen bopp rek moo leen ñor, seen intérêt, seen poche. Yaa ak Maimouna Ndour Faye yéen a yem. Moo tax nga àndan, nga toog ak moom plateau di duul. Bu ngeen paasalul seen bopp dem siin, dootu leen fa dem, ndax njiitu réew yi falu ànduñoo benn journaliste duulkat. Yéen ay duulkat ngeen, seen bopp rek moo leen ñor. Yow ak Maimouna Ndour Faye moom, xam nañ ne bëggu leen président Sonko, moo tax kenn du leen woo ngeen di ànd ak moom. Bu ngeen demee di fa duul siin moom, dootu leen fa teg seen tànk. Xanaa ngeen yóbbu fa seen moom, ngeen ànd ak Karim Wade, ngeen ànd ak Macky Sall, ngeen ànd ak Ablaye Wade ci yem. Président Sonko moom du ngeen ànd ak moom ndax yéen bëggu leen ko. Seen làmmañ di ko jiitu, di ko topp, di fu mu dem ngeen teg fa seen làmmañ yu ñuul yu ñaaw yu bon yu soxor yooyu. Yow ak sa jigéen boobu xeesal ba muuti, demu leen siin. Bu ko neexee na ko benn président bañ a recevoir, na dem ca marché ya, marché géej ji ak Tamba Jang na ca dem. Ñun bëgg nañ. Yow yaa ko xeeb, waaye ñun xeebuñu ko. Président Sonko fu mu dem neex nañu. Bu ko neexee na fa am weer, semaine dafa tuuti, na fa toog weer noppalu ci seen làmmañ yu bon yu ñuul yi. Ngeen toll siñ ko fang mel ni ay dëmm, c'est si ñëw leen ko lu bon ak soxor ak iñaan. Da ngeen a bëggoon fu ñuy dem ne leen kaay Maimouna Ndour Faye kaay wala Madiambal kaay, du ngeen dem, fii ngeen di toog, demu leen. Président Sonko bëggu leen ko, bëggalu leen ko jàmm, bëggu leen ko, yéenew leen ko jàmm. Moo tax xam na ko, mu maandu ci yéen. Yéen a topp ci deram di fen, waaye moom da leen a bàyyi. Ba mu xamee ne ay duulkan ngeen la leen bàyyi, ba mu xamee ne bëggu leen Sénégal la leen bàyyi. Yéen a des di ko tudd, waaye moom tudd leen, lijjantiw leen, man ca la muy lijjanti pour Sénégal. Yéen nag bëggu leen Sénégal avancé. Bu ngeen sañoon dara lu baax duñ ko liggéey pour ñoom ñu jógee fi ñeneen ñëw, ndax yéen ñu ñëw di jël xaalis alalu réew mi di leen ko jox, ngeen koy gën a dëgërale seeni presse duulkat yooyu ngeen bëgg. Journaliste yoo xam ne seen doomu réew day jóg dem beneen réew, ñu bëgg war a doole réew seen réew, bëgg seen réew. Bu ñuy xeex mu yem suñu dëkk, waaye bu suñu doomu réew demee beneen réew nañ ànd ak moom, jàppale ko, fësal la muy def. Waaye yéen da ngeen a bon, soxor, iñaan, iña ñetti. Bu ngeen sañoon Ousmane Sonko fu mu dem du fa am lu baax, ndax yéen bëggu leen Sénégal. Tubaab yi ñoo leen gënal Sénégal. Da ngeen doon wax du tukki, du tukki, Afrique lay mu jóg dem siin, ku ne tàllal sa làmmiñ wu ñuul. Ndokk bi Ousmane Sonko demee ba dernier moment mu doog a dem daje président bi, duulkat yëpp jóg mel ni ay dëmm. Classe ak ambendooy ak loosu gilee moom woowu jongut jàngu tubaab bi xamu ko, du journaliste, du gat.
Naby Vision.
Dem na ci président ba, moom lañ doon bañ seen làmmiñ yu ñuul yi yàqu ko. Moo tax mu dem fépp ngeen naa marché yaag li yaag la la mu doog a dem daje président bi. Rusu leen, duulkat yu bon yi. Journaliste day gëstu, di wax dëgg, di wut information yoo xam ne dëgg la. Waaye yéen da ngeen di toog seen plateau yi, ndax seen soxor bi moo tax du ngeen gëstu. Ousmane Sonko balaa muy dem, ku dugg ci site internet ba di nga xam fi mu war a jaar yëpp. Waaye yéen da ngeen a soxor, iñaan, talu leen ko sax. Defe ngeen ne bu ngeen fa demee déglu sax jëlee fa lu baax, te bëggu leen lu baax, xamu leen lu baax. Yow mu nga xam dangaa fen ba ñuul kukk. Rousseau li nga wax kera rek foofu jaaw Maimouna Ndour Faye, Assane Mesere mi nga xam ne daara ja la génne, te yéen ku jàngut français ngeen xeeb ko. Li ngeen wax yëpp da ko toj daggate teg. Ñu won ne yéen journaliste yu niil ngeen, jàng ngeen waaye xamu leen gat, ndax ak soxor a xol. Xam ngeen ban problème ngeen am xol. Yow Maimouna Ndour Faye moom dem na fi ba di taxawaalu ba bañ xawma dañ ko agressé, xawma mu yuuxoo ko filmer boppam pour Barthélémy Dias xëy ne na waa Pastef la.
Te du dëgg, day fen. La ko def xam na ko, waaye dafa bëggoon jiiñ ko waa Pastef pour yàqal leen. Waaye Yàllaay tey ji du seetaan ku nekk li nga li ci sa xol rek la la yàllay fay. Ngeen ñaxtoog, ngeen mer ak ngeen jooy ak duul, du ngeen dem. Ngoné Saliou, journaliste bay wax dëgg, doon xeex ci procès bi di wax dëgg. Man bu ko neexee faral Pastef, bu ko neexee bañ a faral Pastef, waaye dëgg ngeen war di wax. Te yéen du ay duul kër ngeen, du ngeen wax dëgg. Moo tax moom ma nga xam ne bu gisee lu baax da koy wax, moom lañ yóbbu. Site internet la nekk, waaye moom lañ yóbbu, ndax ñooy ñi nga xam ne dënguñu, liggéey ñu ngir seen poche di duulal Ousmane Sonko. Yéen nag ay duulkat ngeen, moo tax kenn kenn du dem. Muy Maïmouna Ndour Faye, muy Madiambal Diagne, muy Babacar Fall TFM, mandikat boobu, du ngeen dem. Fii ngeen di riig seen tuun yi, du ngeen dem. Yéen pare ngeen ci ànd ak président wala premier ministre, fii ngeen di toog ndax ay duulkat ngeen.
Ma ne ko ci encore les kuluna. Kuluna li gën a dee, gis nga tubaab bokkul ak ñun de. Bu amul ci yow benn appréciation, lijjantiwul ak demee du la invité. Donc à quoi sert ngay invité nit ki ba pare di ko dumbóor yi? Waaye li ci gën a neex mooy Seydina Ousmane Sell mi, tapis rouge bi ngeen koy iñaane fii Sénégal, moom lañ ko lalal fële. Waaye itam rangaleel ko ay limousine yu bëree bari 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 bari. Te pourtant moo di premier ministre kese la de, du président. Ab président recevoir ko. Yéen nag ci détail yi ngeen nekk, moom neewu ci. Moom c'est un businessman, un homme qui est là pour défendre l'intérêt de son pays. Les États n'ont pas d'amis, ils ont des intérêts à protéger. Moom ci loolu la nekk. Vu que nag yéen ay complexe ngeen, parce que dañ leen gëmloo ni vous êtes une race inférieure, moo tax ngeen di xool ki nga xamante ni bëgg na ma wala bëgguma. Macky Sall loolu la fi nekkee woon. Moo taxoon tey mu daan jël alali réew mi di ko pasar pasar, di ko def lu neex juste pour plaire les autres. Boo demee nga ree, ñu ree. Ousmane Sonko neewut pour loolu de. Moom dafa gëm ni moom africanité da ko gëm, am ci fierté aussi, gëm ni intérêt réew mi fu mu mënti nekk, même s'il faut s'allier avec le diable pour l'obtenir, da koy def. Te ci loolu la nekk. Yéen nag nekk leen ci détails yi ak yuy ñàkk fayda yi. Barki Demba Ndiaye, vous disiez quoi? Da ngeen doon toog naan waaw, kenn recevoir ko, amul benn autorité ñi taxoon ñu dem parce que nawloowuñu ko. Parce que yéen ci loolu ngeen nekk, ci yuy ñàkk fayda yooyu. Moom newul ci yooyu, moom dafay nekk ci li mu war a nekk. Ngeen nekk ci wax ji rek. Nañ leen bàyyi ngeen féetewoo wax ji. Moom il est dans l'action. Ci seen yi ngeen nekk nii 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 newu ci. Xool leen montage yu bon yi.
Naby Vision.
Yéen du ngeen rus sax, gàcce sax du ngeen ko am. Waaye nag billaahi wallahi wa taala ci opposition ngeen.
Patriotisme m'excuse nag, juum naa, maa fi génnoon wax ni Ousmane Sonko signé na Chine. Wallahi je demande pardon. Ah, nit day juum, nit day juum, juum naa nag wallahi.
Regardez ce qui va se passer ici.
Ousmane Sonko nekkul di signé Chine, waaye il fait signer. Jàpp naa leen, da ngeen foog ni Ousmane Sonko n'est pas en train de signer, mais il fait signer. Il fait signer les plus grands entreprises chinois yi nekk Chine ñoo bëgg Ousmane Sonko signer. Waaye pro yow ak yow mais pro qu'est-ce qu'il la dem ba Chine di fa joxe ay audience, dem ba dëkku jàmbur toog fu ca bureau, ñu joxal la bureau ngay joxe ay audience. Les plus grands investisseurs chinois ñëw nga leen di may audience, di leen recevoir one by one, ku nekk di ñëw di la wax projet. Ma ni am na koo xamante ni man li ma ci gën a neex, ah super yi Ndiaga Ndiaye, ay waay dinaa leen nam. Transport urbain bi si Sonko de signé na benn kuy boo xamante partenariat ak ñi nga xam ne mooy chinois yi nga xam ne ñoo fi indi oto aftu yeeg yooyu, dañuy réformer waat, defaraat li nga xam ne mooy transport urbain bi, changé ko. Ndiaga Ndiaye super anawa day dem, day dem, dañuy indi oto yu bees tàkk. Mais li ci gën a neex nag, usine bi fii lañ koy implanté, maanaam rabante bi, jokkalante bi fii lañ koy defaree, oto yi fii lañ koy chàmbalee. Barki borom Tuubaa, may man kulu naa.
Parfois maanaam da ngay toog Sénégal nga jàngat débat yi ni mu suufee, nga triste si réew mi. Ñenn ñi nga xam ne maanaam ñoom la ñuy woowe ay kuluna. Kuluna yi nag dañoo yaatu, bari na ay journaliste kuluna, ay léppi kuluna am na Sénégal. Kuluna mooy ki nga xam ne dafa bañ réewam. Te ñi ma dégg nii ñuy wax, rawatina maanaam tey jii ñi nga xam ne moom dañoo bañ Ousmane Sonko ba dañoo jaaree sax bañ Sénégal. Ndax lan? Ñoom bu ñu sañoon Ousmane Sonko du jëlee benn maanaam xeer dugal ko Sénégal ngir réussite Sénégal, ndax bu boobaa dañuy tudd Ousmane Sonko wala ñu tudd président Bassirou Diomaye Faye. Ñii ñoo bañ Sénégal, bañ nit ba jaaree fa bañaale Sénégal. Discours bii muy de, visite bii muy dem defi Siin, da ngay dégg maam ay débat yu suufe, ay yére bi mu sol, photo bii dégg naa benn waaye nee na photo yi ay montage la, comprendre nga, gisu fa kenn.
Madiambal Diagne nga xam ne moom dafa kàcc kàcc ba ñuul, moom lépp lu mu wax du dëgg. Nee na maanaam Ousmane Sonko yàq xaalis la fay defi.
Naby Vision.
Maanaam une semaine nga nekk fa gisoo kenn, autorité yi sax gisoo leen, ay gouverneur la fa gis ak te visite bi kat jeexul. Xëy maanaam ñu génnal ko ay photo yu ko président bi invité woon. Moom xam naa war naa am ay gàcce. Madiambal Diagne man ay waay ay maanaam doomam laa xamul maanaam ñoom fan lañ nekk, ban planète lañ nekk, ndax ñoom dinañ fier seen papa. Seen papa taxaw di kàcc di wax loo xam ne dara ci dëgg. Ay Tunkara nga xam ne moom léegi kenn xàmmeetu ko te nee na professeur la, taxaw di kàcc nit ñi di leen vaar. Ñii xanaa amuñu ay doom. Bañ nit jar na lii ngeen jaare fa bañ Sénégal ba nga xam ne yéen bu bugg leen sax kii réussir. Bu génnee rek bu doxee ngeen ne kii ni mu waa doxee waru koo doxee. Tunkara moom dafa ridicule, Tunkara dafa ridicule ba tekkeetu dara Sénégal. Ñi ñoo bañ Sénégal, waaye bu di ngeen dee de, ndax jëmm ji dina réussir. Sénégalais yi dinañ ànd ak moom liggéey réew mi, ngeen am gàcce. Réussir bi ñuy réussir dina leen fekk ba ci seeni biir kër, ba ci seeni buntu kër. Xam naa buggu leen ko, mais di ngeen ci teg seen bët. Buggu leen ko parce que da ngeen a bañ Ousmane Sonko.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaw gars yi, tey chroniqueurs yi laay waxal. Chroniqueurs yi, soi-disant chroniqueurs yi nekk ci rajo yi wala site internet yi di wax. Gars yi, il faut être sérieux te ngeen génn ci li ngeen nekk. Bàyyi leen li ngeen di def, caaxaan baaxul. Magum jëmm toog ci ay site internet di wax naka su dul noonu, di wax lu yekk lu nekk ci gouvernement bi. C'est pas du tout normal. Waxuñ leen pour ngeen ànd ak gouvernement bi, mais boo leen di wax xam-xam teg leen ko ci dëgg te xam ne li woon won na. Bachir Fofana bi nu convoqué tey à 10 heures, super. Saa waay, yow li nga wax dafa leer. Taxaw di sosal gor El Malick nga naan ko noo jox na marché bi ay ñoo xamante ne yéen marché boo xamante ne xamagoo leen oto yi dëgër fit weesuwul, xamagoo leen oto yi ñaata lay jar. Kenn ku nekk tijji gémmiñam naan waaw député yi oto 50 millions leen jëndal wala mais quand même, mais arrêtez yéen tamit ngir Yàlla yonent bi.
Naby Vision.
Ñi leen di jox information dañ leen di dugal, dañ leen bugg tëj. Buñ leen tëjee nag ñu ne waaw voilà, gis ngeen gouvernement bi nii la ñuy def, dañuy nekk fii di tëjee rek, di jàpp di tëje, te fausse information leen di jox. Ay magum jëmm ngeen, yor njaboot, yor doom, dimbale leen ngir Yàlla yonte bi seeni njaboot. Ndaxte wax dëgg Yàlla, waajur bu nekk ab sàmm nga. Mais muskalaf bu toog en direct ci télé di wax naka su dul noonu, di kàcc, di wax lu dul dëgg, teg ko lan ci deru gouvernement bi. Way ngal la waay ngir Yàlla ak yonent bi. Aïssatou Diop Fall, bu fekkee ne sa chaîne YouTube boobu noonu bu nga mu dox, il faut être responsable, il faut être responsable te am fullaak fayda. Jigéen nga, am nga ay doom, am nga yaay, am nga papa, am nga ay sœur, mais c'est pas ay diable ngay indi ci sa plateau bi nuy wax nu du n'importe quoi. Yow même booy décortiquer sax kenn xamul lu ngay làkk lan la. Il faut être sérieux. Waxal ci wàllum économie, waxal ci wàllum faj mi, waxal ci wàllum mbéy mi, waxal ci wàllum souveraineté alimentaire bi, waxal dëkk bi nu mun leen nga ne dëkk bi métti na, nga teg ko ci ay arguments yu leer naññ. Mais déedéet, chaque jour que Dieu fait non wax loo xamante ne lu dul dëgg. Buñ leen convoqué ñu naan waa voilà gouvernement bi dañuy nekk fii di jàppe, mais yéen a koy def, yéenay nekk di fen. Moo tax nu dañ leen di woo wax leen li ngeen di wax ni foo leen ko jëlee, foo leen ko jëlee ak ku leen ko waxloo. Mais génn leen ci li ngeen nekk nag, da ngeen yebaate lool. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Dëkk baa ngi avancé, yow ñëpp a ngi dox, ñëpp a ngi wut jàmm ak salaam, mais yéen déedéet. Chaque jour yéen ku ngeen bañ a gis mooy Ousmane Sonko. Saa waay bi moo ngeen toj glace jamb naan di yëy di doxantoog moom. Lu mu wax Ousmane Sonko, munoo leen toog ci plateau même buñ leen waxoon une minute d'antenne wax leen ci gouvernement bi. Barki Seydina Mouhamed noo leen munti def di ngeen tudd Ousmane Sonko. Mais ngalawaay yéen tamit nag bàyyi leen li ngeen def, am leen fulla ak fayda, an seen dignité, an seen jom. Ay paa yoo xamante ne depuis 1960 ba léegi toog ci plateau yi di wax loo xamante ne naka sudul noonu. Mais gars yéen tamit dimbale leen nu,
Dimbale leen nu ngir Yàlla yonent bi, ngeen génn ci li ngeen nekk. Ku fi waxul loo xamante ne du lu dëgg, buñ la wooyee, buñ la convoqué, ngir Yàlla yonent bi, li nga waxoon ci plateau bi na nga ci delluwaat kay. Gars yi dañ leen di dugal rek, dañ leen di dugal. Ñoom ñemewoon, ñoom bu nu ñemewoon, ñoom nooy toog ci kanamu plateau yi di wax. Mais dañ leen di jox ay information yoo xamante ne yow boo koy wax sax, yow war nga xamante ne saa information yu lay jox ni saa yi c'est pas adhéré.
Naby Vision.
Génn leen ci li ngeen nekk.